Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Tey nag dama leen ñëwal ci benn taxaw seetlu jëmale ko ci série bi di Maîtresse d'un homme marié, waaye rawatina nag ci saison bu bees bi di saison 3 bi. Taxaw seetlu bi nag dafa aju rek ci départ bi nga xam ni moom la acteurs yi ci nekk di def, te ñu nemmeeku ko depuis nag ci ndorteelu saison bi ba léegi, ndax gis nañu ni Maîtresse d'un homme marié, bu ñu koy wax, actrice principale ba di Halima Gadji, ñu gën koo xam ci Marème Dial, moom moo tax rek ñuy wax. Ñu gis ni nag saison 3 bi dafa tàmbali sans moom. Li ko waral nag mooy avant ñuy door saison 3 bi, moom Halima Gadji dafa xamle woon ni rek day quitter série boobu di Maîtresse d'un homme marié. Li ko waral nag mooy xamle na ni rek dundu star dafa métti, te waa Marodi mënul concevoir ci li nga xam ni moo di 8 mois de tournage ñu ko ci fay 300 000 francs, alors que moom dafa am appartement bu mu war a fay, war a fay location, war a fay li nga xam ni moo di ndox ak courant. Muy loo xam ni kon bu ñu comprendre Marème Dial bu baax a baax, dund bu métti la, ndax ñëpp xam nañu ni fii Sénégal nekk fi star dafa métti, ndax dafa am bët boo xam ni moom la ñu lay xoolee. Kon yaakaar naa li mu def noonu la, ndax maison de production bi nga xam ni fa nga nekk, ñoom ñoo la war a teg ci condition yu baax ba tax rek nit ñi li ñuy yaakaar ci yow mu nekk ci yow. Loolu nag nekk na grosse vide ci série bi, ndax ku nekk xam na ni Marème Dial moo nekkoon épicentre série bi, ndax bu ñu naan Maîtresse d'un homme marié mooy ki nga xam ni mooy coro jëkkëru jàmbur. Kon yaakaar naa coro boobu noonu bu fa nekkatul, day mel ni rek kon idée Maîtresse d'un homme marié ci boppam moom moo yàqu. Marème Dial nag nekk na koo xam ni internautes yi wala ñi nga xam ni ñoom ñooy suivre série bi dañu koo soppoon bu baax a baax, ba tax nag ñàkk a bokk bi mu ñàkkoon a bokk ci saison 3 bi nekkoon na vide bu rëy. Rax ci dolli nag ki nga xam ni moo di Ngor Ba Niang, di ki nga xam ni moo interprété rôle Tahirou, moom it gannaaw départ ki nga xam ni moo di Marème Dial, mun nañu ni série bi lépp nag ci moom rek la doon tourné, ndax daanaka moom rek la woon ak ay ñaari jabaram, di ki nga xam ni moo di Dalanda ak ki nga xam ni moo di Jalika. Tey jii nag moom Ngor Ba Niang moom it daal dinay génn ci série Maîtresse d'un homme marié, muy koo xam ni nag moom rôle Tahirou bi nga xam ni moom la doon interprété demoon na ba nekk rôle boo xam ni mënatul woon ñàkk ci série bi, ba tax nag ñu daal di koy remplacer ak keneen. Moom it nag comme Marème Dial rek, problème bi nga xam ni moom moo ko génnee ci série boobu mooy rek problème bu mu am ak maison de production bi di Marodi TV, te it nag problème mu koppar daal di koy waral. Ba ñu yaakaar ni nag fa lay yem, ndekete yoo départ ba yemu fa, ndax gis nañu yeneen ñetti acteur di Amit, Mansoura ak Anita, ñoom it ñu daal di génn ci série boobule. Ñoom it nag nee nañ jafe-jafe yi nga xam ni moom moo am ci maison de production bi moo tax ñoom it ñu daal di leen di abal. Mu mel ni nag ñoom ñett itam ñoo ngi doon jouer rôle yoo xam ni yu am importance la, ndax ki nga xam ni moo di Amit ak Mansoura ñoo ngi woon ci benn deal boo xam ni c'était contre famille Diagne, te deal boobu noonu yaakaar naa rek waroon nañu ko leeral ba mu leer naññ, ndax ba tey jii rek kenn xamul fu mu mujjee. Leneen nag li ci gën a doy waar mooy départu scénariste bi di Khalista Sy, ndax yaakaar naa scénariste mooy lépp. Kon scénariste bu jógee ci série rek, yaakaar naa mën nañu ni c'est la fin de la série, ndax ki nga xam ni moo di Khalista Sy moom nee na rek dafa sonn ci à chaque fois rek muy gis ñuy modifier scénario bi ak di ko modifier waat. Loolu nag moo tax moom it mu daal di quitter Marodi TV, waaye itam mu daal di won ginnaaw série bu mag boobu di Maîtresse d'un homme marié saison 3. Kon mbokk internet yi, lii la ñu leen indiloon di taxaw seetlu ci série boobu di Maîtresse d'un homme marié. Ñu jox leen dig daje ci beneen taxaw seetlu, incha Allah. Jërë ngeen jëf.